Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Bassirou Kébé nekkoon ancien directeur général bu SNHLM, ginnaaw ba ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee ci poste boobee ndax ay prise de position yu mu daan jël, li ni mel daal dinay sabab ñu bëri ñu daal di bokk ci parti bii di Pastef génn daal di koy téyel tànk. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Cheikh Thioro Mbacké, ne lu leer ba moom mooy que ne moom lu mu gëm moom mooy que ne Bassirou Kébé kenn waru ko woon a daal di dàq ci poste bu mu nekkoon ndax ay prise de position yu muy daal di am. Ne lu leer ba moom mooy que ne buñ demee bay dàq akum nit ci postam, incompétence am wala manque de loyauté am wala ay faute grave moom moo war a daal di sabab ñu daal di koy dàq ci postam. Waaye ne koo xam ne day liggéey, dévoué, di liggéeyal réewu Sénégal, kenn amul droit xëy rek un bon jour daal di koy dàq. Ne moom moo ngi condamné dàq bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal, daal di koy jëmale ci jëmm kii di Bassirou Kébé mi nga xam ne amul lu mu dajul pour projet Pastef. Ginnaaw loolee tamit, kii di Salimata Dieng, di ancien chargé de mission bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tamit da koo daal di dàq si lu mu ko waxoon ngir mu daal di jàppale jeunes yu daal di nekk ci parti bii di Pastef. Kookee tamit yëkkati nay ŋàññ daal di koy jëmale ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kii di Salimata Dieng ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nit ku sedd la, ku ñàkk émotion la, te ne li ni mel moom moo sabab loo leen xamante xamante buy jël bi di la daal di dàq da ciy nekk à l'aise, ne kookee ak a ñàkk kóllëre. Waaye tamit ginnaaw loolee, kii di Pape Ngagne Demba Touré di njiitalu JPS, moom itamit yëkkati na ay kàddu daal di encourager bu baax a baax kii di Bassirou Kébé, daal di xamal jeunes yi daal di bokk ci JPS que ne kii di Bassirou Kébé ku daal di xar ay tànk tubéyam la ngir projet Pastef ñu daal di ko fiy samp. Te ne ginnaaw bañ ko dénkee tamit akub poste, da cee wane akub compétence, wane ci dëggu, wane ci détermination, ba noppi daal di jël SNHLM daal di koy yóbbu en 2 ans fu kenn xalaatul woon que ne dina ko fa daal di àggale. Waaye tamit kii di Waly Diouf Bodiang, di directeur port autonome bu Dakar, moom dafa amal akub poste daal di xamal patriote yi que ne combat bi du combat personnel, te bés bu demee ba daal di nekk akub combat personnel, fii na laan ko ñuq daal di ko fii bàyyi. Maanaam Waly Diouf Bodiang daal dinay xamal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que ne si poste bi nga xam ne moom la leen daal di tabb, que ne poste boobee tënku leen, que ne lépp lu mu gis muy injustice dina ko daal di xeex ci réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Waly Diouf Bodiang daal di fësal, daal di koy jàppalee tànk kii di Bassirou Kébé mi nga xam ne actuellement son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay tekki nombal tànkam bu mu ko takkaloon te muy directeur général bu SNHLM.